Anticiper.
Li mu wax sànq, mu ne que femme bi toog na, waa ji gel bi, jabar ji solu ñëw ne ko maa ngay dem sa soirée Sophie, exemple.
Ouais.
Man nga ñëw tàggoo ma noonu. Ma xool la. Ne la ok. Dafa naan ku lay yóbbu.
Kii.
Ma déposé la.
Akara.
Ma déposé la.
On écoute rek.
May ma rek. Mu dem.
Ku nekk ak ni nga
Ma ñëwaat, ma ne ko soirée bi kañ la jeex? Mu ne ma hier soirée minuit, jël siwaat ma, ma jël si ko.
Su la nee 2 heures du matin.
Ma dem jëli ko.
2 heures.
Waaw.
Nga bàyyi ko.
Ci soirée.
Loolu c'est irresponsable qu'il fait.
Waaw, may ma.
Waaw, laissez-le parler.
May ma ma wax ngir Yàlla.
Ça, c'est irresponsable, ça.
May ma wax la ngir Yàlla.
Nañ ko déglu.
Dama ne.
Nee na 2 heures.
Cas bi ma joxe mooy cas bi nga xam ne. Soirée Dafa naan soirée Sophie Gueye la jëm.
Nga ne dellu si boo ko jëlee.
Ay ndem si Yàlla.
Mu tëb le même jour. Ñëw ne ma maa ngay dem.
Thione Seck, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ma ne ko ku lay yóbbu?
Noonu la ko bon waa.
Bu ñu ñëwee, ma dugg si néeg bi toog, ne ko mais soxna si, sànq li nga def foogoo ne am na erreur.
Waaye yow lay moral.
Foogoo ne am na erreur.
Waaye yow Yow.
Foogoo ne
Waay non, waay yow.
Xam nga lay moral Non, kii xamul fi may waxee.
Moral eh moralal. Moral ba mu neex.
Ma ne bàyyi ma ne ko yow foogoo ne li nga def sànq erreur la. Bu fekkee nit la. Ma ne ko yow li nga def sànq foogoo ne erreur la.
Oh, quel gentil homme.
Foogoo ne erreur la. Mu ne ma si.
C'est beau ce que tu dis.
Mu ne ma kat nii la ak nii.
Elle va vouloir avoir des
Xam nga affaire yooyu.
Ñu ngi dee de.
Gis nga le lendemain.
Waaw.
Dootul amati fitu taxaw.
Day baalu, day baalu, day baalu.
Wuy ma, le lendemain. Dootul, wuy ma, le lendemain. Waaw, may leen ma yeggali.
Yow jabar nga am, amoo soxna.
May leen ma yeggali.
Amoo soxna.
Yaa may leen ma yeggali.
Jabar la amul soxna, damay wax ak yow.
May leen ma yeggali. May leen ma yeggali.
Non, lii dañuy bañ jigéen ñi dégg ko.
Waay yooyu bëgg
Dañuy bañ jigéen ñi dégg ko.
Waaw, mais arrêtez.
Non, du yàq réew mi.
Mais s'il vous plaît, il y a des dames sur le plateau.
Waxal micro ñi.
Xam nga, non, amul off micro. Man li may wax dama ko xam.
Téléphone.
Il y a des dames sur ce plateau.
Téléphone.
Yàlla bu mu la jox ne yow comme ni ñu koy defee ñoom. Que man maay góor, man maay dogal, man maay def nii.
Yàlla jox la rek
Sama jabar tàgguwuma pour dem def waaw, may ma yeggali ngir Yàlla, xam nga li may wax.
Yàlla sax du def noonu.
May leen arrêté.
Yombal xiyam da ngay joxe compte rendu.
Baal yomal xiyam yow, baal yomal xiyam. Egg ñu ngi ci àdduna, baal xiyam ñëw.
Xaaral.
Reviens.
Mais defal daal.
La ma baal xiyam ñëw.
Man fi mu nekk Ñoom bu ñuy wax
Laa mosal kii.
Terminé parce que temps bi des bëriwul.
ñoom bu ñuy wax Ñoom bu ñuy wax man je ne
Lan du jeex de.
Vas-y,
ma bàyyi ma yeggali xam fan laa jëm.
Temps bi du jeex. Temps bi du jeex.
Toog nii.
Papa, dañuy dem.
Yaa ngi foofu nga ni ko madame.
Temps bi du jeex.
Non, man parce que yaay perturbé kii, man boo leen di wax.
Tey moom dafa am classe.
Dama am classe, boo leen di wax dëgg ma leen wax ma dara.
Tu as beaucoup de
Waaw kañ bàyyi leen.
Kan moo am classe yow?
C'est vrai.
Léegi.
Yow doo bàyyi ki naan dafa am classe.
Wuy ma, xam nga rek.
Classe ba si daara sa classe la.
Wuy ma, xam nga rek, du ma toog sama kër nii gis madame ñëw solu dama kat maa ngi dem sabar wala maa ngi dem si même jour bi.
Wax nga li nga wax kay, nee nga.
Yaa ma dégg.
Ba 2 heures.
Lu tax ma ne ko demal?
Waaw.
Exemple bi nga Exemple bi nga joxe moo tax moo wax loolu.
Ah, cause soirée bi.
Ah, yow yaa ko wax yow.
Sama yaay.
Ak fan laa la ne demal wala nga ñëw rek solu daw ne ma maa ngi dem sama kër yaay. Man foofu laay waxee, waxuma mu jóg ne mi ngi defi safaan boo xam ne mu leer ma ne du ma ko muy ma mu leer ma ne du ma ko fa protéger, ma ne ko demal. Des fois nit ki il faut nga am tolérance. Xam naka ngay
Non, papa wax na dëgg de. Ndax keroog ah xaaral, exemple laay jox pour appuyer la.
Non.
Keroog moom mii ba mu feebaree, dana kar ne ñëw leen.
Waaw, bokkul ndax dama.
Ah, bu tàggoon Demba, Demba ne ko doo dem.
Bokkul de.
Non, defal ndànk.
Continue, continue l'exemple.
Ma ne non, wuy ma.
Papa, suñu génération duñu def yi.
Wuy ma.
On ne pas une dame.
May ma ma Safia.
Papa, on ne coupe pas une dame.
Bàyyi Sophie.
Gentleman.
Li mu doon wax sax. Li mu doon wax Ma ne.
Bokkul de.
Si quand ça vous arrange.
C'est quand ça vous arrange, ça va.
Bi nga ne bëre tàggu woon Demba, may ma, may ma.
Bàyyi leen ma yegg.
Benoît, dama koy appuyer.
Toogoon damay dee.
Muy ma, maa koy seede bi mu ne bëre pour ñëw bi nga feebaree. Mais tàgguwul.
Non.
Tàggoowul.
Fi may waxee ñaar ñi mënuñ ko comprendre parce que c'est fi may waxee ñaar ñi
Tàggoowul. Ñu ne déet waay, ma bàyyi samay gone yëpp ne bëre fekk si la.
ñaar ñi mënuñu ko xam parce que Deuxième division lañ nekk.
Waaw, bokkul waaw.
Fii nan la fii.
Deuxième division lañ nekk. Fi may waxee mënuñu ko xam.
Nan la ci boole
Léegi Safia.
Mais moom mi la ñu toog muy nekk si li benn jour ne yonent bi dafa am ku ñëw ci moom ne ko
Sallallahu alayhi wa sallam.
sama jëkkër de dafa am sama waajur bu góor moo feebar.
Waaw.
Moo ko nettali.
Moo ko nettali de, fàtte xaju fi.
Si sañu kanam.
Sama waajur bu góor moo feebar. Damaa war a dem seeti ko. Borom kër gi ne ko toogal ba ma ñëw.
Waaw, toogal ba
Ñu woowaat ko ne ko sa papa de sonn na, mu waxaat borom këram ne ko toogal ba ma ñëw. Ñu woowaat ko ne ko sa waajur bu góor wàññeeku na, mu ne ko toogal ba ma ñëw.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Farata moom amul lu ko gën a lu ko gën a kawe loolu.
Waaw, ba farata.
Toog bu mu toog noonu mu laaj yonent bi ne ko ba xam loolu mu def normal na, mu ne ko toog bi nga toog noonu moom moo ramu sa papa.
Moo ramm sa waajur.
Moom moo tax moom mu dem aljana.
Waaw. Ndigal la nga wéyee.
Donc day paradoxal.
Suñu nee père feebar na, nga jóg ne bëre, tàggoo woo ndax tiit wala ndax leneen ak leneen. Mu ne kaa yi baaxul.
Mu ne kaay baaxul.
Ak ko ñemee ndax borom kër la.
Non, defal Safia, pour terminer rapidement.
En débat. Demba ma nekk entre le marteau et l'enclume.
Non, non.
Woo Sofia ne ko kaay.
Segam papa bu feebar ak leneen.
Pour terminer Exemple la rek, may ma continuer.
Exemple la rek. Papa yi, xoolal 1-0, xaaral.
Mu wax sànq ne.
Ñoom ñu ñëw ambulance
Mu wax sànq ne Mu wax sànq ne jigéen
Non, xaar xaar naa dimbale.
Bul ko dimbali.
Mu wax sànq ne jigéen. Mu wax loo xam ne d'accord naa.
Xaw nga ko rey, continuer.
Que jigéen di ngeen nekk.
Waaw. Waaw.
Mu jékki-jékki trahir leen.
Di waxuma trahir, sayu matt la.
Non, waaw, mais
Soo ko fa nee wërëñ wàcc.
Bu ko defee
Soo ko rombee, ku la ko gën a bëgg jël ko. Jigéen sayu matt la de.
D'accord, waa léegi.
Waxuma trahir de.
Waaw, bàyyi ma, bu ñu jox toor rek côté boobu jigéen, mu am jigéen yoo xam ne.
Man jigéen lu ko neex defal, def lu la neex.
Si labat bi li muy wax ni dinañ la ne kat, mais yow tamit góor gi, tant d'années ñu ngi nekk nii.
Ndeysaan.
Yeewu ma. Ma koy ne non non, mënaguma ko, ah, xaaral ba suba, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk. Góor yi dañ koy def parce que kooku amul mu leer ko ne mun na ko takk, mais kooku bu gisee keneen ku ko labat, est-ce que daf la ak keneen ku ñëw ne ko xoolal kat, man dama la gis ngir Yàlla nañu sëy, mu ne ko ok, jox naa la sama parole, damay seek yooyu, mais kooku.
Non, s'il y a les sentiments.
Ana bëggal si la.
Ana mbëggeel laa wax.
Si lan?
Ci li ngay wax.
Si li may wax.
Waaw.
Yow nga toog foofu nar ko tardeel.
Waaw.
Takkoo ko. Mu leer na ne mun nga ko takk.
Dafa jekkoogul.
Nga jëpp.
Ah, pas Jekku la.
Nga waxuma la loolu. Waaye dégg nga li ma wax, ku jekku.
Waaw.
Yor këram, di liggéey. Yor léppam.
Bën waa ndànk.
Ñëw na la ngeen di génn. Nga koy defal lu nekk, mu ne la waa yow tamit li si des takk ma. Nga koy ne non non, tey, ëllëg ak suba, defal nii. Mu gis koo xam ne mun na ko yor kese. Mu dem sëy ak moom, kooku daf ko trahir.
Ah, yor kese mais bëgg ko quoi.
Kooku daf ko daf su ma ne yor kese mooy yor ko, bëgg ko ak yëpp.
Non, non,
Loolu laa lay wax, n'essaie pas de faire genre.
Yor kese nga wax.
Yaa may dégg? Loolu laa koy wax ne que est-ce que kooku dafa trahir ku góor kooku?
Yor kese Waaw.
Trahir ko.
Si.
Parce que xaar na ko, xaar na ko. Jigéen li ñuy wax, c'est la réalité, te loolu dinañ si def thème, am na thème bu ñuy préparer si loolu.
Bien bon.
Foo Foo bax ñu ngeer.
Bu neexee Yàlla. Léegi Moom laa leen di wax nii.
Benn. Ñu ngeer ko.
Waaw, mu daanoo ci rek.
Ne leen Ma ne leen.
Daanoo ci rek. Sa gaay duggee rek mu daanu.
Loo gën a kawee rek jël sa jël la gën a métti.
Ñii seetaan xam nañu kan moo wadd ba xalangu ak kan moo xam ne taxaw te nekkuñu sax si combat, parce que ku nekk da ngay wax loo xam ne mooy yokkal askan bi li nga xam ne peut-être nit ki mun na ko déglu.
Arène.
Tout à fait.
Waaw, loolu lañ fi nekkee quoi.
Tout à fait.
Léegi l'autre problème mooy, d'accord na que góor yi.
Temps bi jeex na.
D'accord naa Que temps bi ñu waroon def dañuy dem.
Temps ban?
On a un direct, on a un direct, am nañu am, dañu am direct léegi Kaolack.
Gàmmu, période gàmmu lañ nekk, Pape.
Waaw, gàmmu, waaw. Waaw, d'accord, waaw.
Ayca,
Kenn du ma Yàlla.
Yaa ngi may dégg? Léegi li sama copain boobu nekk Cincinnati wax, xam nga lan moo jafe ñun des fois, ñun góor ñaa, mooy ibbil sañu soxna ñi ba ñu dem ba nekk xolal sañu xarit, ñuy foog ñoom, di bëreek ñoom, di def ak ñoom lépp. Loolu moo jafe si góor.
Am na fi du jeex.
Yaa ma dégg? Bu fekkee góor nag, Safia, da ngay foog sa jabar.
Am na fi du jeex. Du jeex.
Da nga koy takkal bavoir, di koy jox seral ak muy lekk.
Li ngay wax ni du jeex.
Da nga koy téel saagam, lu nekk nga koy defal, mais kooku affinité boobu.
Am na fi du jeex. Góor du Jigéen.
Day am ay da ngay am lien ak moom par force.
Da ngay am lien, Safia, par force. Li père doon wax, di nga gis jigéen boo xam ne scolaire lay nekk ba dem université.
Saagu jigéen pour jigéen
Moo jëkkëram ñoo bokkoon fi ñuy jàngee. Def 5 ans, sëy sëy bu neex te dara amu fa.
Dëgg la.
Donc on arrête di xalaat ne que jigéen bu fekkee dafa nekk góor ñuy labatante lu yàgg te sëy amu fa rek, dara dafa am.
Bébène.
Am na jigéen yoo xam ne seen personnalité ak ni leen seen ndey ak seen baay yare ba léegi ñu ngi fa.
Jërëjëf.
Te moom
Ñi ngi tuub di jégalu bu baax a baax auprès de nos téléspectateurs. Dafa fekk ne wàccaalu gàmmu gi suba la, incha Allah. Il faut que ñu dog émission bi ba ñoom yaa Seyda ñu ñëw en direct sur Sen TV foofu ca Kaolack.
Yaa Seyda. Absa
La may ñu ngi lay gërëm bu baax a baax seen xam naa dinañ la retrouver encore une fois ci émission bi très bientôt. Ñu sa waa kër bu baax a baax, merci.
Non, bii mënul jeexee noonu.
Donc maa ngi leen di jaajëfal de toute façon.
Jeexul, doon dellu si waat.
Thème bi jeex na.
Ndax jeexul de.
Bu ne jeex na, jeex na.
Jeexul.
Li jigéen boobu wax démb Sorano moo am. Nañ leen jox jigéen ñi réew mi, réew mi avancé.
Thème bi jeex na.
Waaw.
Réew mi jigéen yilif.
Waaw.
Dafa am ay cas yoo Sénégal.
Non, Sénégal jigéen mënu ko
Dafa am ay cas yoo xam ne dafa commencé.
Sénégal jigéen lu tax Lu tax jigéen mënul yilif Sénégal?
Mënu yilif Sénégal.
Pourquoi?
D'accord, on va revenir sur ça.
Donc man fu may tëjee rek.
Mais kan moo ko tax ci xaalis ci jigéen ñi?
Benoît, Benoît, dafa am ay cas yoo xam ne dafa am Sénégal léegi.
Di gërëm ñëpp.
Yow la wala Soda?
Papa, Papa, est-ce que mën nga ma may parce que ñu jeexal.
Soda la wala Mais kan moo wax ne nanu
Loolu après bu ñu génnee ñu xool ko. Ñii ñëpp bëgg nañ Sénégal jigéen yor ko, incha Allah. Ku di jigéen ku bëgg sa bopp, gëm sa bopp, xam ne yow mii nit nga comme góor.
Jigéen
Moom nga am, bëgg nga ko nekk.
Bëgg nga nekk.
Ya oui, ma dafa am ay cas yu am Sénégal en ce moment. Xale yi di dee ci crèche yi.
Astafurlah.
Xale yi di dee ci clinique yi.
C'est vrai.
Xale yi di dee ci hôpitaux yi. Dëgg la nag, Yàlla moo yor bakkan.
Mooy bakkan.
Yàlla moom moo yor bakkan, parce que dee moom kenn mënu koo juger. Mais am na ci fii am yoo xam ne day am ay ay tooñ ak ay yëf yu am derrière.
Irresponsabilité.
Dinañ ci waxtaan incha Allah, on en fera un thème. C'est vrai que c'est sensible, mais dinañ ci toog, dañ ci waxtaan parce que dafa am solo bu baax a baax. Pa Assane Seck moo ñu proposé thème bi. Donc incha Allah daañu ko def, daañu waxtaan. On va essayer d'avoir personnel de santé yi, conditions yi aussi daan ci waxtaan pour ñu mën a toog waxtaan mu équilibré, parce que ça sert à rien de rester là de parler de quelque chose bu nga xam ne yow fa muy amee nekkoo fa.
Doo ko fekkee.
On va essayer d'avoir kenn ci personnel Albert Royer, je vais m'en charger, au moins ñu waxtaan si, parce que ce qui est valable pour ci clinique bi mën na bañ a valable ci beneen clinique, mais au moins suñu amee kenn
Benn médecin ak
Naam nag Yàlla moo yor bakkan.
ku leen di waxal ku leen di waxal pour conditions yi ñuy liggéeyee, parce que on sait jamais est-ce qu'il y a assez de personnel, est-ce qu'il y a assez de machines.
Yàlla yor bakkan.
Tout ça on va en parler. Li andi erreur yooyu yëpp daan ci wax incha Allah. La may Merci beaucoup.
Mais loolu na Diouf Sarr ñëw toog. Boo koy def na Diouf Sarr ñëw toog.
Incha Allah.
Waaw.
Yàlla baax na.
On est au Sénégal boo xam ne moom beneen affaire la.
Ah, le truc n'est pas super.
Donc Dañuy bàyyi priorité dem ci leneen.
Ayca.
Waaw Sofia.
Ayca papa, yaa Seyda mi ngi taxaw, maa ngi mais kontaan nañu.
Waaw, d'accord, mais
Maa ngi leen di gërëm di leen sant Donc man fi ma koy tëjee rek mooy fi Benoît doon waxee fii jigéen di tàggoog yooyu.
Waaw papa, xaaral rek ma
Donc xam nga boo jigéen bu ñëwee depuis le début dafay wax lii ak lii, warul mën a di ko répéter.
S'il te plaît. D'accord.
Soo ko ne bëgguma lii rek, war na ko mën a ba.
Jërëjëf.
Parce que ku nekk di nga waxtaan ak sa soxna ci biir nekk. Donc maa ngi gërëm ñëpp di ko sant.
Ci lii.
Jërëjëf.
Di nuyu sama soxna ci boppam ak sama njaboot.
Marie, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, ma chérie.
Marie Belle. Donc yàlla nañu def 100 ans encore ci kanam. Parce que man dama koy ndugali marché. Dama koy fóotal, dama koy passé, dama koy defal yooyu yëpp.
Da ko mérito nag.
Mais bu des lu dul nag pour ñu teg ci kii bi dañ ko On fait tout.
On est d'accord.
Aïcha Ben, merci beaucoup.
Waaw, merci Safia. Encore di wax rek am nañu week-end bu neex ak le truc de Sofia. Et puis di wax encore que mardi dañuy suul sañu grand bi Joseph Koto Bourse bu neexee Yàlla.
Bien amusé. Inch'Allah.
Fi mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jógee.
Jërëjëf Prosper Dieye, kontaan nañu. Ñu ngi may teg la pression derrière, c'est pourquoi je vous mets la pression. Maa ngi Merci beaucoup.
Waaw, mais man tamit damay wax ak Macky Sall, damay wax ak Macky Sall.
Nañ bàyyi ba dimanche.
Mais damay non mënuma Dama ne depuis
Nañ bàyyi ba dimanche.
Yaa ngi dimanche.
màggal ba nëgë ni fayeekuwuma. Lan moo tax ñu ne tëj nañu compte yi?
Amatoo notion du temps.
Suñ tëjee compte yi, barke borom Tuubaa, depuis màggal ba léegi tegoo ma ak bugaan loxo. Mais lan la? Nit laa nag, war naa fayeeku.
Aïcha, Pape Mbaye jam ñaajo moom moo solo.
Waaw, ba Pape Mbaye jam ñaajo moom moo ko ñaw.
Au 77.
Mais li col gi neex neex, poche yi dara nekku ci, mi ngi nii.
573 68.
Góor gi si Dieng wax naa la ko depuis House Atlanta, wax naa leen ko.
Nañ ubbi
ba léegi ne nanu ubbi compte yi.
Ouvrez nos comptes.
Nanu ubbi compte yi. Sëñ Muntaxa Basiru, ñaan naa la. Ñaan naa sëñ Babacar Sy Mansour Balhaw mi. Ñaan naa axlu laa yéen waa lew na ñaseen. Ñaan naa ñëpp waa Thiénaba Seck. Barke borom Tuubaa, ba léegi fayeekuuma. Nee nanu Macky Sall tëj na compte yi. Waa lan la?
Ah Aïcha, papa, yàlla baax na. Merci beaucoup. Di jaajëfal ñëpp papa. Kaay toog, sa sañse rafet na torop, jërëjëf. Jërëjëf Pape Mbaye jam ñaajo, ñu ngi koy gërëm di ko ziar.
Ba Pape Mbaye jam ñaajo.
Merci beaucoup à tout le personnel technique, di jaajëfal bu baax a baax.
Yvonne Mbaye Ndoye.
Papa. Papa, please.
Waaw, jam ñaajo.
S'il te plaît.
Waaw jë.
D'accord, di gërëm ñëpp, di gërëm MD Collection, il est au 642 15 96. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Et sur WhatsApp, il n'est joignable que sur WhatsApp, 642 15 86. Moom moo solal Safia, d'ailleurs mooy solal Safia tout le temps bu fekkee yére tubaab la la plupart du temps. Donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Ñu nekk ci ginnaaw technique bi, ñu ngi leen di ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Jërëjëf, kontaan nañu ci teewaay bi. Xam naa ñu dañuy ñibbi, bàyyi leen fi ngeen continuer. Yaa Seyda Afsa, ñu ngi lay ziar. Oustaz Mouhamed, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. On espère que tout se passe bien foofu noonu ca Kaolack nangaan. Jaajëfal ñëpp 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 ñëpp, kontaan nañu. Yaa Seyda, sa rouge baax na nag, namu naa la. Ay ca, on se retrouve incha Allah mercredi bu ñu jógee gàmmu, ñun ñëpp ñu gàmmu ci jàmm ak salaam. Allez, au revoir.
Expresso bi leen indil dil bi ci étoile 11 11 dièse moo leen di may seen émission gis-gis. Expresso bi leen indil.
Sutura bi fi ñoom maam bàyyi woon, jikko yu rafet ji ñu ràññee woon, dafa mel ni dañu bàyyi suñu yoon, bëgg askanoo lu ñu moomu toon. Dëgg xam sa bopp gën ñu wax la ki nga doon. Sama gaaña, sutura bi fi ñoom maam bàyyi woon, jikko yu rafet ji ñu ràññee woon. Sama gaaña, sutura bi fi ñoom maam bàyyi woon, jikko yu rafet ji ñu ràññee woon.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa
Télé askan bi, Sen TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di kontaan bu baax ci ànd bi nga xam ne yéen a koy ànd ak seen télé ci mawlud bi. Jóge nañu fële ca nga xam mooy Madina Mame Baye Niass, ñu ngi fii nag ci ëttub suñu maam, beneen góoru Yàlla koo xam ne macha Allah, buñ ci duggee dama koy wax rek da ngeen xam ne Sénégal tubarfakàlla Yàlla baaxe nañu. Tey ñu ngi fii ci Léona Niassène, suñu ëtt maam Baye Abdoulaye Niass, ñu ngi fii ci wetu béréb bi nga xam ni fii la tëdd. Xam naa ne damay bàyyi rek comme ni ma koy waxee, liñ naan boo duggee ci dëkk nag da ngay bàyyi ñu daal di lay dalal. Mu mel ni dëkk bi am na hymne national boo xam ni tubarfakàlla moom la ñi nga xam ñoo taxaw di ay soppee ci suñu maam moom la ñuy jàng balaa ñuy dogo, balaa ñuy tàmbali nga xam ni moom mooy waxtaan. Dama leen di bàyyi rek ñu daal di ci dugg, ñu daal di yooyee li nga xam ne moom mooy waxtaan wi ay ci.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Illallah Muhammad Rasulullah.
La ilaha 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 illallah Muhammad Rasulullah.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
يا ربنا وسلم على من وهو للخلق رحمة وشفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
يا ربنا وسلم على من وهو للخلق رحمة وشفاء.
وجدود زوائب في البرايا كل بدر به الأنام فداء.
يا ربنا وسلم على من وهو للخلق رحمة وشفاء.
أنت طه أمين أنت شفيع الخلق لما لم تشفع السفهاء. نجل عبد لا يمنشي بات منهم هاشم الجود طيب المعطاء.
يا ربنا وسلم على من وهو للخلق رحمة وشفاء.
ثم بدر البطاح عبد منافين وقصي كلاب نجباء.
يا ربنا وسلم على من وهو للخلق رحمة وشفاء.
مرة كان كذاك لؤيون غالب ثم فيرني كرماء مالك ندرهم كنا نات منهم وقزيم ومدرك سرفاء.
يا ربنا وسلم على من وهو للخلق رحمة وشفاء.
ثم إلياس بعده مدر سوم من نزار مع الدنيا الولاء.
يا ربنا وسلم على من وهو للخلق رحمة وشفاء.
ثم عدنان باتفاق ولكن بعد واقع تقالف الأنباء باشروا قومهم بكم لزمان بك واستبشرت بك الأنبياء.
يا ربنا وسلم على من وهو للخلق رحمة وشفاء.
مرحبا مرحبا وأهلا وسهلا بقدوم للكون في شفاء.
يا ربنا وسلم على من وهو للخلق رحمة وشفاء.
Sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah, mu mel ni am na solo. Yàlla rek lañ ci dégg yéen ci Yàlla Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla yàlla fayal ñu suñu mag ñi. Tey buñ ko talee mbaa ñu nekk ci kër daa fekk ñoom ñu sonnoon lool, nekkoon ci naaj. Mu mel ni bëgg naa cheikh bi nga dugal ñu ci maam Khalifa ak li nga xam ni moom mooy li xew nag, xam ne nee naa bu xewlee ku xew la ñàkk.
Macha Allah.
Ci Yàlla Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Maam Khalifa ak gàmm.
Bismillahi rahmaani rahim. Soxna Seyda Hafsa, ñi ngi lay nuyu, waaye nuyoo bi nekk nuyoo mbooleem njabootu maam Khalifa Niass gépp ci turu Maulana Cheikhna Ahmad Tijani ibnu Khalifatul Xaaji Muhammad. Di bég lool, di kontaan lool maanaam ci teewaay bi, ndax dafa am kook boo ko safoo, ku ko safooti nga safoo kooka. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy jëmm joo xamee ne kenn mënu koo séddoo, ba ku ko sopp ña sopp ña ko sopp dañuy far neexante ñoom ñëpp. Ñëw gi saf na kër gi, neex na leen. Ndax lan? Ndax yëg nañ ni li ñuy dund ngeen bëgg ñu dund koog yéen, te loolu mooy maanaam sopp sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di bég lool maanaam ci fi maanaam soppey xalifatul xaaji Muhammad yii nga xamee ne ay doom lañ, ay sët lañ. Alxaaji Omar mii jiite ko, nekk sët ci moom, tuddee boppam, maanaam ñu tuddee seen bopp soppey xalifatul xaaji Muhammad. Ñu way di way téere bi Yàlla bi mu def tagg ko sayyiduna Muhammad, tuddee ko miraatu safa, te mooy seetu bu set bu sell bi ba xam ne boo ne ko jàkk li ngay gisee sa bopp noonu la téere bi mel, boo ne ko jàkk ni ngay gisee léppi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muy jëmm joo xam ne amut mbalit, amut loo koy wax mu soof, amut foo koy waxee mu soof, amut koo koy waxalit mu soof, ndax jëmm la joo xamee ne soofut. Jëmm jooju nag Yàlla dogal na penc mii ñu toog tey mu tudd pencam Léona Niassène. Góor gu ñuy tuddee Alxaaji Abdullahi Ñas moo ko fi sanc. Gannaaw bi Yàlla dogalee mu wër ci wërin wu bari, ndax jaar na dëkk bu ñuy tuddee Dagga Malik, jaar na dëkk bu ñuy tuddee Sellik. Dëkk booba ci lay taawam bu tedd bu baax bi nga xamee ne moo njëkk a sotti ñëpp, mbooleem xulafaa u yëpp moom moo ci njëkk a dégg xalifa, muy maam Xalifa Ñas radiyallahu taala anhu, ndax moom la way juram njëkk a génn 1922.
1922 bi maam Alhaji Abdoulaye Niass génne ñu teg ci 12 fan ci téere maam Khalifa laay wax nag lim nettali 12 fan Seydi Hadji Malick door a génn àdduna. Kon moom moo njëkk a dégg xalifa. 1927 ma maam sëñ Bamba door a génn maanaam àdduna. Kon ñiñ fi yaakaar tey moom maam Khalifa moo ci njëkk a dégg maanaam xalifa. Li muy tekki nag moo ci njëkk a sotti rek lay maanaam lay tekki. Kooku nag way juram woowu laa wax ni jaar na Sellik, foofu lay maam Khalifa di juddoo. Foofu noona gannaaw ga mu jógee fa dem Bambuk, gannaaw ga fa lillahi alhamdu mu dem ca Faas Sham, gannaaw ga ci lay jógee foofa nag fa lillahi alhamdu ne day dem Makkatal maanaam mukarrama. Ndeysaan demam googu bi mu demee ba ñibbisi ci la dem fa lillahi alhamdu jaar ci jaarin wu maanaam wu gàtt ñëw fii maanaam sanc fi 1911. Fa lillahi alhamdu kon 1911 xadra bii maanaam ci la sanc. Yaakaar naa boroom xam-xam nag kuy wax ak moom ba yegg ci junju dana ko bàyyi xel, ndax yaakaar naa 11 buñ ko doon xool mooy limab huwa. Limab huwa nag mooy huwa allahu alladi la ilaha illa huwa. Mu namm ci rek ne pays bi mu samp lépp yàlla la, léppi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Chiffre 11 ci la ko borom pays bi sant maanaam samp. Moo tax fa lillahi alhamdu koo fi gis rek ku saf yàlla la. Waaw, ku saf koo fi gis rek maanaam ku saf yàlla la. Lu mu ndaw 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 ku saf yàlla la, lu mu mage mage ku saf yàlla la. Ndax maanaam liñ sancee xadara bi di xadarab maam Alxaaji Abdullahi Ñas mi tëdd fii maanaam ci zawiye bii ñu jàkkaar lool, moo ko fi tabaxal boppam bi mu ñëwee. Ndax bi mu fi ñëwee di samp moom la fi njëkk a samp. Fa lillahi alhamdu samp ko ba mu noppi mu door a samp maanaam këram. Loolu 1911 la. 1911 nag ba 1922 comme dafa jugee Faas delluwaatut Saam jëm jugee woon, ñii ne Faas la jugee woon, waaye la alaa kulli xaalin delluwaatu fa, fii la yem. Mbooloo mi di ñëw, kenn ku nekk di ñëw pour di ko ziyaare si, ndax yëg ni demoon na ci daj dëpp gi. Te daj dëpp gi mooy Seydi Ahmad Tijaani Chérif radiyallahu taala anhu, mi yonent bi waxoon ne ko daa kulla shuuqika wadar ana murabbika wa cheykhuka al abar anta waarisi wa xasabi wa waladi xaqan bi gayri utabin. Moom la maam Xalifa wax ne képp kuy wooteeti maqaamaab Seexu Tijaan bi, mu ne bul ko wax ne ko waxoo dëgg, da nga koy wax ne ko ñun waxuñ ne waxoo dëgg, yonent bee wax ni waxoo dëgg. Yonent bi moo waxal boppam ne yow maanaam waxoo dëgg. Kooku nag Alxaaji Abdoulaye Niass moo ko jur. 1911 ba 1922 mu nekk fii ak moom ci lew nañu seen gii. 1911 googu mu fi ñëw ci la fi njëkk a gàmmu fii, waaye nag neewul ne ci la njëkk a gàmmu, déedéet. 1911 bi mu sampee fii at mooma ci la fi njëkk a gàmmu, waaye njëkk loolu daan na gàmmu ci dëkk yi mu daan nekk, rawatina dëkk bii ñu tuddee Caameen Waalo. Daan na fa gàmmu ndax dafa yëgoon ni maanaam gàmmu ceddo yi ñoo ko daan def. Bañ nañ ko ba baatab gàmmu sax ñoom ñoo ko fent, muy tekki mbooloo mu dajaloo di féexal seen xol.
Am na olof wax na gëmmoo gëmmoo la.
Waaw, walilahi alhamdu, gëmmoo dafa xew rek, kenn ku nekk di gëmmoo, lu la neex def, loo def génn ca. Ñoom nag ñu jàpp ne munuñ koo dindi ndax amuñ loxo bu gudd bu ko mën a dindi, waaye mën nañoo def lu ko fi dindi, te mooy ñu fexe ba njaboot gi duñ ca dem. Ñu def nag ne bu gàmmu jotatee dañuy dajaloo tas téereb yàlla bi.
Waaw, gëmmoo googu ceddo yi doon def.
Waaw, bu jotatee ca bés booba ñoom ñu dajee ñoom maanaam tas téereb yàlla bi.
Njaboot gi jox leen loo xam dinañ ci téye ba duñ xala dem ci leneen.
Bu ko defee ñu nekk ca ñoom di jàng ka maanaam ba téere ba jeex. Yàlla dogal nag am at Maam Alaaji Abdoulaye Niass woote ñu dajal tas téere bi mu yéex a jeex. Mu gis ni nit ñi desee nañoo fonk alquran ak daraja ji ko yàlla joxoon nag, mu ne bu ëllëgee maanaam képp koo xamee ne mën na ci téereb yàlla bii, man danaa ko may sama doom.
Ngir bëgg alquran ak bëgg ki ñu wàccee ci moom alquran di sayyiduna Muhammad. Looloo war waral bu gàmmu jotaan mu ko daan defee noonu.
Mu ne ko mokkal téere bi dinaa la may sama doom.
Ku ci raw rek.
Ku ci nekk bëgg mu may la doom.
Fa lillaahi alhamdu.
Xanaa ña mokkaloon ci at boobu bari na.
Waaw, booba nag du bari. Ndax booba jàng yombul.
Jàng yombul de waaye.
Te jàng li muy yomb yomb, li muy jafe-jafe.
Waaw.
Jàngalee ko gën a jafe.
Est-ce que
booba jàng jomb yombut. Te li muy jafe-jafe jàngalee ko gën a jafe. Ndax xoolal li tax ma lay wax jàngalee ko gën a jafe, tund wu toll ni Saalum ñu fii lim Alaaji Abdoulaye Niass si jàngalekat, li muy tekki mooy jàngale jafe.
Dëgg la.
Boo demee Kajoor ñu lim fa Alaaji Malick, jàngale jafe rek.
Dëgg la.
Waaye loolu yëpp ñoom ñu jàpp ne dañoo nekk ci jihaad. Maanaam mu daan tas téere bi ci juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di contre la ñu tuddee woon gàmm, ngir bëgg nit ñi gestu ki nga xamee ne ku ko gestu Yàlla gestu la, di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu def na ko ay at door a jugee foofa nag dem Faas. Bi mu ñëwee nag fii 1911 mu gàmm fi. 1911 googu mu gàmm fi, wax nañ ni téere bu ñuy tuddee bu sayru, téere Hamziya bu sayru bi, maanaam ci la gàmmu fii ci njëlbeen. Waaye biñ ne ñamaas ñamaas, doomam jiw tedd ju baax ji ñu ko tuddee xalifatul xaaji Muhammad, moo wax ne moo njëkk a nekk xalifa, taalif benn téere bu ñuy tuddee maanaam Naylul Maram.
Waaw.
Téere boobu bi mu ko taalifee, daf koo taalif Mamalaaji jugee Koosi ñëw fii fekk si ko, mu ne ko bàyyi man nag am na téere bu ma taalif. Daf ne ko sax am naa doom, dama bëggoon nga ngénte ko. Maam Alxaaji Abdoulaye Niass ne ko anamu, mu indil ko, mu liir ko, bàyyi ko guddi gi lépp, mu liir ko ba mu jeex. Ndeysaan bi mu yeewoo mu ne ko kii moom man maa koy tudd. Góor yi xool ko ba mu neex ko, bind ci gannaaw téere bi Naylul Maraam, muy tekki am sa sàkku téef ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Biir téere booba maam Xalifa nee na sif laylatal mawlidil aga bi ahsani awsaafin wa ahsani bi ahsani awsaafin wa agami tabjilin wa ijmalin. Mu ne bu yonent bu guddi yonent bi ñëwatee, mu ne nanga ko màggal ci melo yu rafet, na nga dem solo yére yu rafet, xeeñu parfum bu xeeñ, tant bu rafet, togg ñam yu sell te rafet te neex, maanaam nit ñi jëfandikoo ko. Nga ñëw nag nga leen wax kan mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loola bokk na ca la mu wax ca téere booba. Téere booba la wax ne dum fi mahabbatihi, dum fi mahabbatihi. Lu tax? Fa lillahi alhamdu, kenn ñëpp xam nañ ko.
Waaw.
Ndax ku sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li gën a néew ci li ngay am mooy safara du la lakk. Li gën a néew ci li ngay am ci kanami sa borom mooy safara du la lakk. Kooku nag 1911 ba 1922 nekk na fekk waajuram. Muy wax naan sama doom Muhammad nee na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nangam ak nangam. Matlabu way wa maanaam xasida bi mooy jaabat xifaaran biaadan la anisa biha.
قفارا بعاد لا أنيس بها سلمى إلي ودوني بحر أوالي.
جابت خفارا بها دل أنيس بها سلمى إلي ودوني بحر أوالي.
خلفاني جابت خفارا بها دل أنيس بها سلمى إلي ودوني بحر أوالي.
جابت خفارا بها دل أنيس بها سلمى إلي ودوني بحر أوالي.
Macha Allah, kooku mooy maanaam way wi ma la wax ni moom la Maam Alhaji Abdoulaye Niass moom la daan way di ci gàmmu fii, naan sama doom nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangam nangam ba mu jeex. Ñu dem a dem ba mu yàgg, maam Khalifa taalifaat beneen téere, ñu tuddee ko Miraatu Sifa bi ma njëkk a wax. Téere boobu nag 1922 ci boppam ci la téere bi egg. Wax nañ ni bu fekkee Maam Alaaji gàmm na ci, maanaam benn yoon la ci gàmm.
Seen dund yëpp daal bind ci yonent bi rek.
Fa lillaahi alhamdu, ay dawaawin la ci def.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maanaam te li ci yéeme mooy maanaam buy tagg yonent bi da ngay yëg ni kii ku ko xam la, ku ko bëgg la, ku ko safoo la, da ngay xam ni ku koy dund la. Mooy photo borom photo bii. Fa lillaahi alhamdu. Xam nga kii buy tagg yonent bi, yonent bi ci boppam mooy njëkk a bég balaa kenn bég. Ndax li ne ci moom mu yonent bee ko def, moo ko ci roof. Kii mooy jëmm ji juddu gis sallallahu alayhi wa sallam. Ku dul moom ku ne bi nga juddoo bala ngaa gis yonent bi xaw ngaa dee. Maam Alhaji Abdoulaye Niass woote na gis na ko 35 at wala 6. Lum xam, lum bëgg, maanaam lum xam utiliser na ko pour gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi amee 35 at jàpp 36 at, ci la góor gu baax gii tudd judd, maanaam di Mawlaay Xalifatul Xaaji Muhammad. Keroog nag bis booba mu judd ci la njëkk a gis maanaam Sayyiduna Muhammad. Mu judd ci weeru koor. Fa lillahi alhamdu, ñi warante ci juddu gi, ñii ne ajjuma la, ñii ne altine la. Am na ñu bind ajjuma, am na ñu bind altine. Loolu yëpp li muy tekki mooy nañ warantee rek ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li wér te wér, ajjuma altine moom lu yonent bi am ci la ko am. Li wér te wér, altine lu yonent bi am ci la am, ci lañ ko am. Te moom moo ñu ko génneel, moom moo ñu wax ne yonent bi lu mu am ci la ko am. Man mii maa ngi nii ak yéen, altine ci lay génn àdduna, comme na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee woon. Kon mu judd weeru koor. Li ko yàlla defal ci weeru koor woowu moom la defaloon Cheikh Omar Fouti. Wax nañ ni Cheikh Omar Fouti bi mu juddoo yaayam da ko jox ween mu delloo ko ko. Moom mii bi mu juddoo yàlla yaayam da ko jox ween ci weeru koor mu delloo ko ko. Moom ak moom, moom ak moom, moom ak moom bañ julli tàkkusaan mu joxaat ko ween mu delloo ko ko. Boo jant bi lang ñu yëg ni léegi dog jot, gaa ngi defar kaas yeeg tàndarma yi, mu jox ko ween yi mu nàmp. Fa lillaahi alhamdu. Yaakaar naa ni doo ko déggati feneen. Góor gii moo daan gàmmu ba mu neex ko mu ne xaar leen ma wan leen ni yonent bi doxe sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax miin ko.
Gàmm kan yi nag bëri nañ.
Waaw.
Waaye kaay leen wan leen ni yonent bi doxe. Ba mu ko waxee léegi kenn waxaatu fi. Te it nag gaa yi dëgër nañ fit lool, mën nañoo wax lu ne waaye doo dégg ko ko wax. Fa lillaahi alhamdu. La ko ko mayoon nag mooy ma wax moom mooy lam waxoon. Dafa waxoon ne ana ma'i badrul kamali haythu yamilu qalbi yamilu. Fa lillahi alhamdu.
أنا معي بدر الكمال حيث يميل قلبي يميل.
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 فقلبي ثم ذاتي ثم روحي وداد في وداد في ودادي.
قلبي ثم ذاتي ثم روحي وداد في وداد في ودادي.
فقلبي ثم ذاتي ثم روحي وداد في وداد في ودادي.
قلبي ثم ذاتي ثم روحي وداد في وداد في ودادي.
Kooku mooy maam Khalifa moo wax ne mu ne foo ma fekk rek yëgal ni ndey maanaam yonent baa ngi sama ndeyjoor wala mu nekk ci sama càmmoñ. Loolu mooy ana maayi badrul kamali xaytu yamilu rek qalbi yamilu. Bu ma sama xol bi bu jëmee ndeyjoor it jàppal ni yonent bi ma topp ndeyjoor, bu jëmee càmmoñ jàppal ni yonent bi ma jëmee càmmoñ. Moo tax daan nañ gàmmu fii ci law nañu seen Ba guddi gi sedd, maam Khalifa ne defar leen toogaay yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.